Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV ak Dakar Live, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Nee naa leen moom daanaan la, am lu bari li nga xamante ni def na ko fii ci Sénégal ba kenn dootu ko mun a fàtte. Mu nekk suñu grand, nekk ku baax.
Ñu la boole nag ñaari gémier ñu yor ay liif toog ci kanam, ngay gis gémier bi yor liif, yow chauffeur bi, billaay bu dee yaay indi choc bi, choc dina wàññeeku. Ankay mu leer nañ tey jii boo fi defee loo xam ne du noonu, ñu rëkk sa ndigg, billaay dootoo ko defati. Tali yi baaxatuñ tamit, war nañoo defar tali yi ndax kër kër yi ci tali yi bëri na. Maanaam liy indi choc yi yu dafa bëri. Léeg-léeg chauffeur yi la, léeg-léeg nga jékki-jékki ci client mën na koo indi, léeg-léeg tali bu baax mën na ko indi ak lumière yi nga xam manqué na. Mais daal lu am Yàlla la, dëgg la, mais tamit di méfier, def ndànk muy ci wàllu chauffeur, dawal ndànk, di nelaw nelaw luy doy, surtout boo bëggee dem aller retour fii ak Tamba, bëgg koo def neuf va et vient, mënta nekk ci benn journée, mënta nekk. Léeg-léeg nga gis événement am, gars yi njëkkante, ku ci nekk bëgg a yeb ay 100 fois aller retour, mënul nekk. Loolu day indi ay jëye. Boo jógee sël mu tuuti rek naan sa café, naan yaa ngi nekk nga dawal, du noonu de. Léeg-léeg gis koo xam amul sax permis bëgg a dawal. Foog ñu jël ci ay mesures yu leer yoo xam ni lu ko waay def naka su dul noonu, ñu rëkk sa ndigg, tëj la, denc la ci kaso bi ay at. Bu ko sa morom gisee, non billahi wallahi, kon ku ci dawal di nga xam li ngay def bu baax. Mais maanaam boo defee infraction léegi ñu maslaa nga génn ci maslaa la ñu war a bàyyi. Sénégal tant que jël ñu ay mesures, non dara du baax.
Dañ la dégg nga wax ni tey tali bi xat na te aussi tamit am na ay pax. Est-ce que foofu mënuñu cee jàngat lajjub président Macky Sall? Ndax bu ñu seetee dafa am lu nga xam ne daf koo jël yamale ko Dakar, Diamniadio, fàtte ñi nekk ci région yi. Est-ce que mënuñoo jàpp ni itam moom itam lajj na ci côté boobu?
Non, ñu nekk ci région yi, li leen war a jàppale sax dafa bëri, du tali kese.
Mais est-ce que président Macky Sall lajjul foofu? Nga tontu ma laataa nga ko.
Non, président Macky Sall moom mooy président de tous les Sénégalais. Tey muy wàllu tali ak lu mu mën a doon, moom da cee war a taxaw xar ci tànk tubéyam. Mais maanaam man ñi may joxoñ baaraam tuuma mooy ñi nga xam ni ay ñoñu président la ñu nekk ci yenn gox yi nga xam président mënu faa àgg, xamul lu fa xew, te mu sant leen moom ñu liggéeyal ko. Ñooñ seen wàllu bopp ñoo war a bàyyi maanaam li nga xam ne war nañ ko def ci askan wi, ñu jël ko def ko seen bopp te dimbali askan wi. Askan wi dañoo sonn, ñii ñi ngi jooy xiif, ñii ñi ngi jooy mar, ñii jooy ay tali, ñii jooy ay hôpital, ñii jooy ay daara, ñii jooy ay jàkk. Fi mu ne nit ñaa nga yuuxu lu ne ñi ngi koy jooy. Kon président bu yeboo mu woowaat ay nitam ñi nga xam ñoo nekk ci gox goxaat yi, ñoom it ñu génn waxtaan ak moom. Te président tamit bëgg naa leen mu def ko mooy képp ku mu teg fenn, mu teg fa keneen koo xam ne da lay surveiller, dafa yaa ngi liggéeyam déet. Parce que tamit gis nga Sénégal lépp bu ñu jógee ne président, lépp bu ñu jógee ne président la, parce que dëgg la, président bi moom mooy le président de tous les Sénégalais, mais tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci wetam di ko liggéeyal, ñoom ñoo war a liggéey te bàyyi seen caaxaan yi. Am na ci bëri ñoo xam dañuy caaxaan. Léeg-léeg nga dem benn gox boo xam bu nawet jotee da nga naan déedéet, fii xanaa amul maire, te fekk am na fa. Léeg-léeg nga dugg ci ruq boo xam da nga gis leen ruq bi lëndëm kuruus. Les village bi boo fi duggoon tey jii, billaay amul lumière. Bu timis jotee tëdd nañ comme ay ginaar. Te foog ñu jug ci. Am na ñoo xam bu ñuy am doom ci àll bi dañuy sonn, ay saret la ñuy yéeg. Ah, am na ambulance yoo xam tey bu ñu ne leen lii ambulance doo ko gëm. Moo tax yu bëree ngi am ñuy jiiñ naan ay waa sapeur pompier dañuy yéex a ñëw ak léeg-léeg dégg na dañuy am problème mu gasoil.
Mais tamit des fois waa sapeur pompier dañuy ñeex a yow.
Waaw, dégg naa loolu, dañuy am problème gasoil, te léeg-léeg tamit nit ñi di leen kokkali ba tax ñoom it boo leen woowee ñu naan kon gars yi dañuy wax dañuy nangam, mais loolu sax war lañ ci fekk ñoom. Tey buñ la woowee, même buñ lay kokkali, jugal nga dem. Parce que tey ñun ñi génn ci biti dem bitim réew dañuy gis yoo xam ne tey jii suñu dëkk war nañ ko mën a am suñu réew. Moo tax gars yu bëri di découragé, ñi jaar ci ndox mi, ñi mu jaral leen ñuy dox ba bëgg a dee, ñi di dem di sacrifier seen bakkan pour génn fi. Tey am na fu Sénégal doon toll, ñu am lu fi am loo xam ne jeunesse bi teg nañ seen bët, du leen jaral ñuy xaru mbaa ñuy def yenn yoo xam ne da leen ay jëyee. Kon nañ ci jugaat te jëlaat ci ay mesures, jël ci ay matuwaay yu leer pour jeunesse bi mën a toog, parce que jeunesse bi ñoom ñooy yor réew mi ëllëg. Kon nag bu ñu leen seetaan ci yenn yi, président, loolu ñu ngi la koy lancer appel boobu, di la ko ñaan pour nga gën a jël say matuwaay, gën a gëstuwaat askan wi, rawatina ñi ci àll bi.
Mais daal am na ñu nga xamante ni.
Dañoo wax ni Ousmane Sonko concert casserole yi mu doon woote ci dëkk bi moo yee ñi nga xam ne ñoom mooy ay rab yi tëddoon doon nelaw ak yooyu, moo tax accident yu bëri. Nga nekk porteur de voix, est-ce que d'accord nga ci kàddu yooyu?
Casserole daa mën a yee ay rab? Rab casserole ko yee? Man day gëwma yooyu. Ay casserole la yee ay rab ak man gëwma yooyu. Fii ku ne am ngay rab. Waaw, gisoo ñi ndëppal ay Yoof ak yooyu. Dañuy daanu, buñ daanoo, buñ leen ndëppal dañuy daanu. Casserole la buñ ko jiiñ kenn. Fii lu fi xew Yàlla la, lu fi am nag Yàlla la. Nañ gëm loolu. Ñun kay nañu prudent rek ba pare nag def suñu xel mii ci ne maanaam nit ñaari gëm-gëm nga war a am ci àdduna: gëm sa bopp ak gëm Yàlla. Lu am nga ne Yàlla te xam ne Yàlla. Tey bu ma jëloon paaka jam, intention laa am, mais Yàlla la rey. Ndax bu neexoon Yàlla tey paaka boobu du ma ko gis ba lay jam. Yaa ngi dégg? Kon foog ñu jiital am gëm. Ay casserole kon xanaa ku togg kër sa kër tëj cin la boo ko lekkee dee. Casserole dañ ciy def ñam yeeg yooyu di avant ñu cee fëgg di nangam ay kii la woon di. Sénégal daal xam la moo fi manqué: bennoo, boole suñu xol yi, ku ci nekk yéene sa morom jàmm. Looloo ñu manqué, moo tax problème yi yëpp dañ dal. Te lii yëpp mënoon na bañ a am. Mais léeg-léeg nga gis jékki-jékki yow gis xoolal ku faqasalu fees ak nga ne eh diwee ko ko def. Xam nga esprit boobu ñu yor, nit ñi nag soxor nañ soxor goo xam ne maanaam dem nañ ba yàq xel yi, yàq xol yi. Tey lu xew ñu ne diw, lu xew ñu ne nangam, lu xew ñu ne nangam, dañuy fàtte sax Yàlla. Day dem ba nit ñi léegi sëriñ sax lañ gën a gëm que Yàlla moo fi am.
Yaakaar naa ne aussi loolu am na solo bu baax a baax, mais aussi tamit Dame, bëgg nañoo xam ci lan nga nekk parce que gëj nañ la gis.
Man léegi ngooñ laay jaay. Maa ko wax, nëbbu ma ko, nëbbu ma ko. Non, dama lay wax, daanuwuma. Maanaam aara yàqu, aara daanu, ma daanu, aara daanu. Fi mu toll nii ku yëbu wut beneen métier.
Dame, nga ne ngooñ ngay jaay.
Ngooñ mi dox ba dee. Ngooñ mi boo ci jaayee ay six saako jour de bu dépense ngeen na sa way xolu fi aar nekkoon. Te ñu dem ba daam da jaay ngooñ, ñu koy woowee pa ngooñ. Xam nga ne lii ah après naa la wañ ngooñ mi. Stocké naa fi saako ngooñ yu bëri yoo xam ne ah yow toogal foofu naan un rek.
Lan moo waral lool? Lan moo waral lool?
Aar bu daanu. Aar doxul, ngooñ a dox.
Naka la daanoo aar?
Ah yow da ngay xool, yow gisoo lu fi xew fan yi ci artistes yi léegi. Oui, yow dëkk baa ngi wàcc, yëg ngeen lépp.
Xam la boo daaneel aar ci boppam.
Non, xam nga aar tey boo xoolee da ngay gis tey léegi ki daan tabax benn maçon, au lieu mu tam tabax yi mu bàyyi fa bâtiment jàmbur yi ñëw ne artiste la. Menuisier bi daan daaj ay lal yu rafet nga war a commandé ji lal, menuisier boobu tey mi ngi ci aar bi. Mécanicien ba mi ngi ci aar bi. Menuisier métallique bi mi ngi ci aar bi. Uude bi mi ngi ci aar bi. Léegi xam nga tey ku ci nekk la ngay def aar la de, mais léegi dañoo bàyyi seen aar bi ñuy def, ñoom ñëw na nekk ay artistes la yoo xam ne musicien la ñu doon wala ñu doon fecckat wala tëggkat. Léegi aar bi del xool bu ñu doon def tey ay concours yoo xam dañ naan léegi yow nga ni tëggkat nga, kaay tegal la sabar ñu tëggal, wala woykat nga tegal la micro ni la woyal. Kon nga di nga segg ñeent nit nga ci tànn, ñi si des ñëpp da nga leen dàq. Looloo waral nag gars yi li leen dal di leen dal. Xam nga léegi ñu ne musicien bi moo dul fay artiste, moo tax artiste yi ku ci dem da ngay daw ak ay affaires yooyu. Ah kon xaaral ma ñëw fa ko. Ah ko kay bu ma nettali loo.
Waa kay daa.
Aar nga ma laaj te loolu ci aar la bokk kat, yaa ma laaj aja.
Alors comme ni nga ko waxee ne aar dafa daanu ak yooyu, alors ñun dañuy xaw a jàpp suñu xel. Est-ce que nekkul booy yi nga xamante ni ñoo jékki-jékki pël?
Waaw.
Moom moo tax yéen ngeen tul, moo tax foo leen toog naan aar dafa daanu ak yooyu.
Non, booy yi jékki-jékki fël loolu moom mënut a ñàkk. Man ñun dañoo jékki-jékkoon fël de.
Est-ce que ñoom ñëwuñu tàngal, xam nga yéen kenn gisatu leen ku ci mel ne Papa Ndiaye Coppet moom kenn dégg ko.
Tàng man Baal jàmbur bi, baal jàmbur bi. Kay Ah man mii ba bawoon naa damaa ñëwaat de.
jël mën a bàyyi na. Lan moo tax ngeen di bàyyi? Est-ce que nekkul booy yi moom moo tax?
De du loolu de, man booy mënu maa dàq ndax man moom du ma xeewi ci àdduna. Ay lay la laa yow da ngaa dof xanaa.
Mais daano xew yi benn la de.
Daano non bokkul ba tey. Xam nga dafa am fu aar toll, dafa am fu aar toll. Mu leneen affaire doxatul dox bu dox comme ni mu daan doxee. C'est de Yàlla. Ay ku noppiwul ba Yàlla jël la xam da ngay noddu. Xam nga léegi aar bi léegi comme arène doo xamee kii mbër ki fër ak ki ñu war a tër. Moo tax fi ne sa waay maa ngi wax ak yow de, ki la daan bégee nan la yaa may daaneel, yaay sama idole, tey moo taxaw ak yow ci kaw scène bi di xëccoog yow. Ki daan dugg say soirée di jënd say ticket léegi mi nga way.
Mais loolu fierté la ci yow, loolu war a nekk ci yow.
Léegi kuy seetaan, kuy jënd, ah kuy seetaan, kuy jënd, ki daan jënd di ñëw sa soirée di la battre léegi mooy taxaw léegi yow nit ñi jëkk. Yàlla woote waat na de ko nii te pourtant nag Yàlla xam na ni xeewu ma de.
Sénégalais yi ñu ñan? Lu ñu wax?
Daam dafa xew, fan la nekk?
Fan la nekk?
Moo ngi fii, dafa fees léegi.
Waaw.
Léegi foo leen ma fekk?
Ñu ngi la fekk.
Moo ngi fan, moo ngi fan nga ni? Ñaanaloo ma jàmm de. Man day wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Man xaw ma xew bi de, kon yëguma ko, ndax fi mu ne nii dafa mel ni tey laa gën a xew, ndax la ma jafe woon démb te ba may xew tey la ma gën a yomb. Kon nag ana xewi? Ah xew ko non, ci maanaam ci wàllu avancement ak wàllu koom-koom ak wàllu wax laay bañ. Cat dafa gaaw.
Moom amatoo ko, amatoo buzz, waaw.
Buzz lu ma koy doye? Buzz jaa fi toj reyal teen taj dim li nga way li nga sañse te yoroo dara, ban sens la am?
Fi mu toll nii ñoom Mboyka ñoo xew, Mboyka la ñuy wax ak ñoom Ousmane Bongo, mais Dame Sène déggatoo ko.
Loolu mën na
Pape Ndiaye Coppet xewi ngeen, yóbbu nañ leen retraite maanaam.
Ok, très bien. Léegi nag ñoom Mboyka dañ leen di ñaan Yàlla defal leen jàmm, ñi dem fi ñu dem am li ñu am. Man de loolu laa leen di ñaan, wax dëgg Yàlla. Man de wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla, Yàlla ngi may dimbali. Da ngay noddaat de.
Non daal
Non, booy bu ñu nodd ngay wax, doo wax sa soxla booy dee de. Wax leen yéen, man noo noppi. Ñoom Mboyka dañ leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ba li ñu am ak fi ñu dem ñi am ko dem fa, mbaa ñu dem fu ko raw, mbaa ñu am lu ko raw. Man loolu laay ñaanal ñëpp, wax dëgg Yàlla. Fi mu ne nii sama aaru démb, sama aar tey ma ko dàqal, ndax la ma amul démb Yàlla ma ci dimbali ma koy am tey. Du ma wax nag xew bi ay yaa fi toj ak ay bës bi, yooyu amul sax. Déggu li ma la wax, mais yooyu amul sax, te yow amoo loo dépense, amoo loo yóbbu sa kër.
Jamono ji ngay tëgg ay tànn beer, tëggatoo soirée, ay tànn beer ngay tëgg.
Tànn béer de, man tànn béer ba ma ko sante sama sant ko keneen. Man lii xam lu may bañ ci aar lu metti, xar day weesu mbote bu bëggee matum tëdd. Lii xam lu may def, play bag rek ñu fay la nga dem sa yoon, ak a neex te yomb. Léegi xool, dafa am foo xam ne boo fa tollee da ngay bëgg tëgg, bëgg ay fës, bëgg ay fërëng fërëng, mais bis nga bis boo ko waree dépassé, barke Rasulullah, dootoo ko tal. Gis nga tey jii benn fugg bi mooy jàpp ba ci mbër yi. Da ngay gis mbër moo xam day am benn fugg nii, xoola jékki-jékki di fi toj, di fi toj, gars yi naan kii, nga jékki-jékki wax lu la daaneel nag.
Comme li daloon Pape Ndiaye Coppet jamono ji nga ko nar bi nga ko poussé jël place am.
Pape Ndiaye coppet mi nga jàpp rek coppati doomu jàmbu ji teg ko ci émission.
Yaa ko puusoon ñëw ba.
Nu ma ko poussé?
Da nga ko fay fekk
Non, bokkul. Waaw, loolu lépp amul problème. Waaw, léegi waaw, amul problème.
Waaw, ñëw fekk da ngay nangu loolu.
Waaw, léegi ñoom man wuy ma, ñoom mbaykat, ñoom wala ñoom usine caméra nañ ñëw.
Bi fa toll la ko
Fi mu ne nii moom aar bi ñëpp xaj nañ ci. Daa la xamal dara de, man de barke Mouhamed, ku ñëw fi nga may fekk, ku demit fi nga may bàyyi, parce que man naa la xamal dara, li ko gars yi yenoo sax man yenoo ma ko noonu. Fi ñu ko teg man tegu ma ko fa. Man xam aar la laa ko jàppee fi mu ne nii. Loo xam ne la dama amoon lu ma doon war a rek ratisser pour mu am ay bunt yu ma ubbi rek pour mu mën a percer pour dem.
Yoonu États-Unis nga doon lijjanti ci aar bi daal, am nga ko léegi. Ok.
Ay États-Unis ak yooyu yëpp Yàlla la, man gëwma yooyu. Mais daal li ma la mën a xamal mooy bu njëkk bañ naan daama xew ak daam xewul ak daama yi bës daama fi toj, yoruma woon dërëm. Fi mu ne nii nag xew gi ngeen ma jiiñ te ma yor li ma bëggoon la yor, man fi mu ne maa ngi ko yor, alhamdulilah. Kon xew yi neex na de ku doon xewee.
Voilà, kon nag yaakaar naa ni loolu am na solo. Dañuy dem directement ci li nga xamante ni moom lañ jot a nemmeeku, bokk ci Sidi Diop, mu nekk sa mbokk artiste. Gis nga li nga xamante ni moom moo ko jot a dal jamono ji, noo ko jàngatee tey li nga xam ne dal na ko?
Sidi Diop dama ko mere. Lu tax orchestre bépp daw dawul?
Lan mooy loolu daam?
Moo dafa waroon daw, ñëpp daw. Billaay bu doon maa Sidi Diop, bu ñëpp dawee ma daw.
Lan moo tax muy daw?
Lu tax ñee daw léegi? Lu tax ñee daw?
Mais est-ce que ñee tamit foofu arrangé wu leen te Sidi mi ngi fii di toj comme ni ko gars yi.
Sidi la war a gën a arrangé, moom mañ fa yóbbu, mu yóbbu groupe Ma ni
di toj. fekkoon sax xewatul mooy loolu.
Fii naa la xamal dara, toju fii riir rek la, tojug fii riir rek la. Bu fekkoon tey jii toj toj la rek, kenn du daw. Te c'est pas la première fois musicien daw. Muy li ma la wax sànq. Léegi da ngay xool yow artiste bi, yow mi doon géwël, namp aar, dund aar, yaa ngi dégg, jàng aar ba mokkal ko, bokkook benn jaaykatu kii xeer bu jóge fee jaay xeer ba xoola ba jékki-jékki ba aar bi dox rek mu bàyyi fa xeer yi ñëw ne aarandoog yow. Te léegi dañoo toll jamono joo xam ne ñi santaane ak nit ñi bëggatuñ lu baax, xamuñu lu baax, xamuñu ku mën ak ku mënut. Léegi yow mi nga xam da nga koo dund, judd ci, yaru ci, màgg ci, ba day ci ni nga day tombé kee yem ci rek ni ci carax par hasard ñu ñooy jéem a tëkkale kooku. Boo tukkee wax waxuma la ak Italie, booy Italie lañ dem daw croisement jam ñaajo artiste boobu.
Déggoo lu ma la wax, artiste bu ma déggal croisement jam ñaar sax boo fa dematee daw.
Mais yow da nga Dame, dafa mel ni da nga xaw a yeb Sidi Diop tey. Sidi Diop nekk artiste bu nga xamante ni jamono ji fu mu romb dañu koy joxañ. Nga yëkkati baat ne est-ce que Sidi Diop warul woon daw, mu mel ni Sidi Diop mënta way.
Non, waxuma mënul woy de, dama ne bu doon may moom bu ñëpp dawee ma daw. Maanaam léegi li tax ñee daw laa wax, tontu wu leen ma ci ba léegi li tax ñeneen ñi daw. Waa léegi kon léegi li tax man ma ne Sidi day daw, nga ne lu tax muy daw?
Sidi warul daw, moom moo tax.
Ah waaw, léegi Sidi, xam lu ma koy ñaanal, Yàlla defal ko jàmm ba pare aussi tamit di ko masaw, ndax comme daw jotul daw, bëggoon naa mu daw, comme jotul daw léegi dañ koy masaw. Non, waxuma mënul way, Sidi ak mën a way, xale la bu mën a way. Non, maanaam li tax mu waroon daw mooy comme ñëpp daw ñun daa waroon daw, foofu rek laa ko teg. Non, pas Modou.
Dem jaay ji ay bracelet.
Non, foofu mën na fa nekk dundu aaram, parce que gars yaa ngi Europe di dund seen aar yi de, daw ñu pour jaay ay légumes ak ay yooyu affaire de, dañ fa dem di def musique, foofu lañ koy def musique. Foofu ndaw la fa ni boo fa demee da ngay jàngat, parce que fii musique bi ñu ngi koy jàngal gars yi, mais gars yi jànguñu ko ba mokk de. Boo demee foofu da ngay nekkaat ba nit da ngay jàngiwaat, noonu la demee. Mi ngi mel ne tey nga jàng fii école, demaat foofu duggaat école, noonu la mel. Tey Sidi boo déggee ma ne ba gars yi dawee dafa waroon daw, groupe yëpp dawee, damay daw topp ci seen ginnaaw rek, mu mel ni genre endurance rek, ñu wër tour ma wër tour rek, noonu la demee. Mais Sidi neew ma la mënul way, ku mën a way la, te xale la, am na avenir. Léegi nag tey daw bay musiciens yi daw, ngeen defe ne Sidi da ci yàqule, da ci gën a defaru.
Mënu ko wàññil dara moom Sidi Diop ci wàllu tukkeeg war a delluwaat ci Italie ak yi ni mel.
Moom tukki moom Yàlla moom moo ko yor fi mu ne nii, naa la xamal benn affaire.
Pour tey mu war a ànd ak comme ay ñi naan àndal génn. Am na ñoo xam duñ ko nangu parce que jot na dem ñu bari ñi nga xamante ne am na ñoo xam ne daw nañ. Est-ce que foofu lay waxee, est-ce que tey bu bëgg a génnaat dina yomb?
Mais ñaata artistes ñoo fi yóbbu ay nit ñu daw? Yàgg yàgg nañ fi, gars yi daw ren de moo yow gars yi 2000 2000 xoola 2054 ba léegi gars yaa ngi daw. Dama lay wax, dawuñu tey de gars yi.
Yooyu ak daw bi dafa ute daam, parce que bi groupe bi presque ñoom ñëpp a dem, bokkul ak tey man mu doon tëgg wala keneen, benn nit daw, ñaari di daw. Bii presque groupe bi ñoom ñoo daw. Est-ce que mënu ko indil yeneen problème ci wàllu tukki, moo xam mu bëgg a dem États-Unis wala Allemagne, ambassadeurs yi duñ ko nangul li nga xam ne moom la bëgg?
Léegi bu Yàlla ne du yàqule moom du yàqule, bu ñëpp ah monde bépp dawoon sax du yàqule.
Mais loolu lan lay def ci maanaam ci artiste bi?
Non, dina am lu mu joué ci moom, parce que tamit ñi nga tàmm di joué ndool, ñu jékki-jékki rek dem bàyyi la, dina am lu mu joué. Waaye nag naa la xamal ñaar de, Sénégal ay musiciens kese la. Suba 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 bu doon joué waat nga gis ay boy yoo xam ni dina la relever les gars yi doon joué ba nga ne kenn dawul. Lii kay maa la ko wax, artiste yàgg na fee daw ñu lay remplacer di. Mi ngi mel ni rek tey jii ab benn jour rek blessé ci équipe, keneen lay dugg remplacer la, amul sax ma dem te ñëw de. Ñee daw ne xëy na amaana xam na lu tax ñu daw, man du ma ko lijjanti. Gaa ñaa ngi naan dañ leen a fayul ak ay amuñu woon dara ak man lijjanti wu ma loolu. Li ma la mën a wax mooy ku daw amul tax nga daw.
Mais daam, ci kaw loolu Sidi Diop, li ñu koy baatal ci lu mel nii dafa bari, maanaam manager am bi nga xam ne moom la doon àndal yëkkati woon na ay kàddu wax ni Sidi Diop baadoola la, mu baal ma ci kàddu yi. Keneen itam yëkkati na ko, ku ci mel ni Omaro, tey orchestre am taxawaat ne Sidi Diop baadoola la, warkat la. Est-ce que tamit loolu bu yàggee askan wi yëpp duñu mànkoo gëm kàddu yi ñuy wax ci moom?
Mais tamit nit ki lu lay wax ci moom nga koy gëm, day fekk nga fekk ko wala nga dund ko ak moom wala mu leer la. Man de day wax dëgg Yàlla xamaluma leen dara, ñoomi neen la, ñoom ñoo ko dund. Léegi nag ñoom ñu koy wax, ñoom ñoo mën a taxaw ne lii moo am, Sidi taxaw ne lii dëggal wala du dëgg, parce que Sénégal lañ nekk. Man dama du dugg ci problème mu kenn. Fi mu ne nii nag ñoom ñu ko dund nag ba wax loolu, ah wax dëgg Yàlla ñoom la rek. Ah xam wóoruma de, xaw ma dara de, xaw ma Sidi baadoola la am du baadoola, xaw ma dara de. Man de xam naa ne xale la te mën naa way, loolu daal xamoon naa ko, waaye xamaluma ko leneen ndax fréquenté wu ma ko, tooguñu. Man ba ma koy xam yàgg na, boobu kenn xamul Sidi Diop mii. Def naa album boo xam ne 2016, moom boobu Sidi kenn xamu ko, Sénégal kenn xamu ko, moom mu ñëw na ci way ci album boobu ma leex noonu. Sidi Diop dafa yàgg mën a way, si dafa yàgg mën a way. Man nag li ma koy ñaanal mooy Yàlla defal ko jàmm, loolu daal laa koy ñaanal, Yàlla defal ko jàmm rek, ba bu ko defee yi am yëpp mu fàtte ko te liggéey, liggéey ko war. Fi mu ne nii moom dara war ko dul liggéey, liggéey rek ko war, na sant Yàlla.
Ginnaaw loolu Gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour daal di tëgg concert 1er janvier, mu fees dell, mu dàbbaliwaat ko. Loolee nag jur coow, ñëpp di ci àddu, am ci yeneen artistes yu nga xam ne ñu ngi tëgg te duñu feesle. Dinañ si ñëw tey. Naka nga gisee waat retour Youssou Ndour, ñëwaatam maanaam ci wàllu concert yi nga xam ne gëjoon na koo amal?
Waaw, xam nga Youssou Ndour moom bu toogoon 100 ans tëggul, xëy xëy tëgg, laaj sax muy publicité day fees, ndax mooy Youssou Ndour, kooku Yàllaa ko defal, kenn mënu ci dara. Youssou Ndour yàgg naa tëgg mu fees, du keroog la tëgg mu fees de. Youssou bon, Youssou bu doon tëgg semaine day fees, wala bu tëggoon weer sax mu fees. Youssou Ndour la, dafa am yoo xam ne Yàlla moo koy def ci nit. Yaa ngi dégg? Kooku bokkul, Yàlla moo koy defal nit ni kii Yàlla moo ko sàkk muy Youssou Ndour. Tey jii man su ma bëggoon nekk benn Youssou Ndour damay sonn, sol daal Youssou Ndour, chemise Youssou Ndour, kabu Youssou Ndour taxul ma nekk Youssou Ndour. Youssou Ndour mooy Youssou Ndour, kooku Yàlla moom moo ko def, keneen mooy keneen. Fi mu ne nii nag, tëgg mu fees ak tëgg mu ñàkk a fees, loolu ça dépend ci melomaan ci nit ñi rek. Parce que doo fekk nit ñi nelaw nga poñ leen da ngeen ñëw par force. Nit ñi bu leen neexee jug, bu leen neexee duñ jóg, te nit ñi ñoo justul. Da ngay tëgg tey léegi ñu ñëw doole la, waaye yaa fi de xoola nga defar ne yaa fi ne, ñu la rey ay teeñ di la baatare, nga tëggaat ëllëg doo ci gis kenn. Waa ana nit ñi? Nit ñee demee noonu. Fi mu ne nii Youssou Ndour mën naa tëgg sax nit ñi duñ fa dem. Xam nga xamoo nit ñi yow ñu ngi noonu rek, ku yow daal fexe ami jinne bu fees jinne yi génn.
Est-ce que Youssou amul ay jinne sax? Ndax keroog ñu ngi doon laaj est-ce que li ñëw ay niti kase la, est-ce que Youssou andiwul ay jinne keroog ci concert bi?
Ci concert bu amoon CICES. Ah, kan ñan ñoo laaj ba xam ay est-ce que Youssou ay jinne?
Nit ñi nga ñoo Sénégalais yi.
Ah, man de xam naa dara, man daal naa la xamal dara. Pas jinne de, naa ko seeti mu aal may jinne. Waaw, waaw, loo defati jinne yi dikk. Man daal loolu laa xam, man mais waxuma kenn day am jinne.
Youssou Ndour neex na concurrence parce que am na ñeen ñu nga xam ne.
Kan moo concurrence?
Am na ay artistes yoo xam ne dañuy concurrence ak moom, ñemewuñoo joxañ baaraam, mais ñu ngi concurrence ak moom. D'accord, mais non, pas man, man mën naa joxañ baaraam, mais artistes yi koy def ñoom ñemewuñu joxañ baaraam parce que amuñu fit boobu ñoom. Ñenn ñi ay Sénégal, est-ce que tey.
Non, dama ne ñan ñooy joxoñ, ñan ñoo ñu Youssou, ñan ñooy concurrence ak Youssou Ndour? Waaye yéen yéen a ngi fi doo leen ko wax.
Waaw, non, yow xam nga.
Waaw, Wally moo leen day concurrence ak Youssou Ndour. Non, xamale ngeen comprendre, gis nga gëm sa bopp di wax bokkul ak ay concurrence. Wally dafa gëm boppam. Yee, dafa gëm boppam. Am na man su ma neexee man maa ngi nii chaque jour ma ne je suis le meilleur. Les barke Sëñ Bamba, je suis le meilleur, les autres ailleurs, un homme de valeur. D'ailleurs ba may wax ak sama éleveur xar maa ngi ci chaleur, ñoom ak seen i auditeurs, waaye ñun ak suñuy électeurs. Man dama koy wax kan taasukat yi maay seen capot, fu ñu ma seen simi seen chapeau, askan wi man la ñu appoo, fan si man maa leen tippoo, bu seddee man la ñuy sàngoo, ku ci weex man ngay diwoo. Xale yi nag maay seen riko, ndax lu ma def ay man li ma yor ba da ngaa bëgg ko wax, yoo xam naa li nga bëgg ko xoolal koo fi wax loo ngay wut. Yow gars yi xam nañu maa gën a ay foofu. Waaye kaa ma wax la benn affaire de, dafa am loo xam ne da nga koy nangu ndax mayu Yàlla la. Du question que da nga koy wax pour sa nas su bakkan ak yooyu nangam sangam. Yow da ngay leer ne Yàlla am na nu mu may jaam yi, Yàlla am na lu mu la may, am lu ma may, am lu mu may kii. Fi mu ne nii nag naa la xamal ñaar mooy tey da ngay leer ne tey li ñuy defandoo ñun ñëpp, ku ci làkku di nga xam ne kii la mën, mais boo taxawee tele na kenn mënuma, loolu ñëpp a koy def. Mais nag nañ nangu ni bu dee wàllu kebaru Dame Sène moo ci mën, te mu jeex, wax ji jeex. Dafa am yoo xam ne day gàttali duma ku ci dof dof nag ba dégg sama wax ji ba taxaw ci télé bi nan da nga jéem a tontu di contesté. Billaay ba ñu boole ñu studio wala ñu boole ñu morceau, bu boobaa di nga tuur ay xéwal mbaa nga dee fa yàllaaw.
Alors comme ni nga ko waxee, gis nañ comme.
Ñu tëj foofu ndax yaakaar naa nekkoon na ci point bu am solo. Bu ko defee nga ñëw ci sa question. Jàpp ni wàcc wala lan mooy problème am ak.
Wally Ngeen ni 100 personnes ñoo doon ñëw appelé ay 40 personnes.
Dafa daanu Sénégalais.
Da ngay compter nit ñi. Ah, da ngeen di compter nit ñi. Yéen da ngeen dem soirée di compter nit ñi. Mu daan am 100 personnes, léegi moom 40 personnes. Waaw, loolu sax baax na, sax baax na ci artiste. Artiste loolu baax na ci yow de. Mbër sax bu daanoo du doon mbër. Balaa ngaa doon mbër dëgg foog nga daanu.
Kon nag nga dafa daanu.
Déggoo li ma la wax de, dama ne tey Wally mënu fi nekk éternellement. Dañ koy ñaanal nag mu gudd fan, Yàlla jàppale ko, parce que gis nga Wally, xanaa xamoon ne Wally tëgg tey mu fees, mu tëgg suba feesul, jàngat la wala war a doon ci moom. Parce que tamit ku ñëpp tifli da ngay tooy. Te Wally actuellement au Sénégal nii, ku wax mun la Wally, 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 da ngay bokk say nawle artiste sax ñuy bëgg ngay daanu. Dama lay wax.
Loolu am na ci aar.
Doo ma bàyyi aar la loolu ëppee nga naan ma ay kii. Yow tey Wally mii Am na artistes yoo xam tey buñ sañoon Wally wàcc ñu yëg di, mais Yàlla bu dogalul ne kii dina wàcc tey, munoo wax ba du wàcc. Da ngay jéem lu nekk. Léeg-léeg nag ay gàllankoor lay doon ci biir, mooy wàññi affaire yi, parce que looy def rek ga booy gas gaa yaa ngi suul, booy gas gaa yaa ngi suul, booy gas gaa yaa ngi suul, nekk sa kaw. Loolu day am. Pays la Sénégal, pays moo fi metti. Ay boo fi jëlee pays, demal ba ci course ba fee, fas ba jël pays, fas bu mënoon di gestu nga xam, mais fas ba jël pays, xanaa xamoon ni pays bi lu ko dal deux ba côté. Waaw, premier lu ko dal deux ba côté, looy daw xoolal yaa ngi naan nii, looy daw yaa ngi naan nii, mu ngi noonu. Kon nag ku mel ni Wally, àdduna ñu ko war a ñaanal, defal ko ay monument Wally, ay tali Wally, ay étage Wally, parce que tamit bu dul dara xale la boo xam ne bëgg na liggéey. Man foofu laa Youssou am na ko kay. Youssou am lu ne fi mu ne. Youssou saa waay, Youssou moom nañ ko génne ci carte gi. Man dama bëgg Youssou ñu génne ko ci carte gi. Non, bokkul. Non, Youssou.
Te Youssou Ndour moom mooy number one fii ci li ñu wax.
Ba léegi meilleur taxul nga ni maa kii laay diir mbagg wala dara. Ku nekk da ngay gëm sa bopp, gëm-gëm ngay waxee rek. Mais Youssou dama bëgg nga teg ko ne Youssou mooy papa yi ñi di way, seen papa la ñoom ñëpp. Man moom yaa ngi dégg, man de xaw ma waal nangoon na ko déet, waaye man de naa la xamal dara. Man day Youssou moom duma ko weddil mën a wayam jooju. La Yàlla la Youssou Ndour boo xam ne jëme ba bu ne teew lay loo na dish mbéy ngay fay na pin ñu takkale loolu lépp ñee mbiib. Youssou rek, Youssou moom saay kenn weddi lu ko loolu. Wax dëgg Yàlla ñëpp ko nangul, waaye da ko nangu de. Wala nangu na Youssouy baayam de. Si nit ñee fi nekk di jaxase rek, bëgg a jaxase doom ak baay rek. Man damaa waaru musique léegi bi, c'est fini.
Alors comme ni nga ko waxee, dañoo gis que ni Youssou Ndour ñu boole ko ci 200 artistes yi nga xamante ne ñoom ñoo dàq way ci àdduna bi. Alors mu jël 79e, raw ki nga xamante mooy Michael Jackson ak ki nga xamante ni moom mooy Bob Marley. Ñu gis Queen Biz génn am lu muy xajamal loolu, ndax nga ko jàpp?
Youssou Ndour nga ñaar la jël. Youssou Ndour pee la waroon jël. Àdduna Youssou Ndour ci dàq way, ñoom Michael Jackson ak ñoom Willy Mandela ak xam nu mu tuddati, ay ñoom John Peace, John Peter McAllister ak ñoom ñëpp, Youssou Ndour la leen dàq way.
Lu gisee Queen Biz génn mel ni luy xajamal?
Luy xajamal comme?
Maanaam di ci li Youssou Ndour jël dàq ci moom àndu ci ak.
Àndu ci comme Youssou Ndour am comme lan?
Mérité wu ko quoi.
Mérité wul lan? Mérité wul rang bi mu jël. Youssou Ndour waroon jël P. Queen Biz, est-ce que loolu la wax? Youssou Ndour waxul loolu de, da ngaa juum de. Non, waxul loolu. Youssou Ndour dégg lu ma la wax, Stevie Wonder ak ñoom D'Artagnan ak ñoom ñëpp, xaw ma ay waykat la ñu, xaw ma képp kuy way ci àdduna bi laax nga yooyu funaana ak zug ak sukkus ak Youssou Ndour fi daa ko way P la waroon jël, nga naan ma 69e sax moo yéen Youssou Ndour.
Daf ko xas de, ndax dafa jël Bob Marley ak keneen ku nga xamante ni itam ci la daal di bokk, posté leen, bindal leen lu baax ne Youssou Ndour mbojo mbojo la ci ñu ko mën a waxee. Queen Biz moom artiste la nekk ci réew bu Sénégal tey.
Moom la concerné, Queen Biz moom la concerné, waaye laa la xamal ñaar de, man de Youssou Ndour non xam moom moo tax man la moom la concerné. Xëy na am luñ jote ñoom ñooñu. Man li ragal lu ma de, man Queen Biz lu may ragal ci Queen Biz, jigéen bi def maa mën a pes ba ma yëg ko sax. Bokkul de. Queen Biz lu tax lu wax mu wax loolu moo ko non bokkul de. Ma ne rasoog ay ndengañ laa ci yemale. Queen Biz laa lu tax mu wax loolu moom la concerné, mais li ma la xam mën a xamal mooy Youssou Ndour pii la waroon jël.
Mais daam da nga amoon fit ba ñëpp doon ko wax, mais jamono ji da nga tàppet, luy problème bi?
Lu may ragal ci Queen Biz yow? Waxal ma lan yow, xanaa xamoo ni man la gars yi li wax yow man la ñuy léemoo de. Dama lay wax benn affaire de, man de boo ma waxalee un 57 laa lay waxal yoo xam ni nit ñi dañ lay baax, mais Youssou Ndour moo waroon a jël pay laa la wax, man loolu kay laa lay wax yee moom la concerné de.
Boo ñëwee Sénégal noppi ku yi ngay daw wala luy problème bi?
Ku yat man fii laa gën a mën a fit wax nga naan ma Amérique.
Boo nekkee Amérique li ngay wax.
Non, li may wax dafa bokk rek li ngeen may laaj. Li may wax foofu dafa bokk li ngeen may xam nga yor sama téléphone di def ay vidéo di gis actualité di ci wax bokkul ak yi ngeen may laaj ni. Non, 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 fii bu ma fi ñëwee laay gën a rakkaaj fi artiste bu fi jalgati man maa lay réglé ba nga réglé. Xanaa xamoo ni wala man maay police art bi, maay gendarme art bi, maay lépp art bi. Fi ne ku fi déconné man la ñuy woo wax ma de. Xanaa xamoon lii léeg-léeg gars yi woo seen téléphone ni ma diw def na lii, xanaa yëgoo ko.
Yow mi ah.
Man maay xam nañ ma, man maa leen lijjanti ba ñu lijjanti. Non, loolu Queen Biz la, moom moo ko wax. Moo tax man la affaire am la moom yoo moom laa lay wax. Moo tax man nangu na Youssou Ndour pee la waroon a jël. Moom nee na Youssou Ndour rang boobu baaxul ak ay nangam ak sanga moom la rek.
Youssou daal pee la war a jël. Youssou yoo dàq, Youssou xob yee sax moo dàq way. Boo dawal ko wutir bee sax bu ko Youssou mooy bu la Youssou fekkee foo ko xam.
Alors comme ni nga ko waxee, nga dëkk Thiès, Sadaga aussi dëkk Thiès. Alors fan yii paase mu génn def ay révélation ne dafa dem ci benn concert daal, maanaam ci benn kii bokk fa ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieye Faye. Alors ñu ko fay siis ba xeex jot fa am, moom ci lu mu wax, ndax nga jàngatee loolu en tant que.
Mbaye Gueye Faye la dem ci concert am.
Waaw, benn ndaje bu amoon.
Mu jot ak Mbaye Gueye Faye. Mbaye Dieye Faye di xeex. Loolu mosuma ko gis. Luñ jotee? Barki se Mbaye Gueye Faye ak Sadaga di xeex. Loolu moom Mbaye Gueye Faye ba ma ko xamee ba léegi mosuma ko gis sax mu werante bay xeex. Loolu ma njëkk a jaaxal de.
Da ko doon siis.
Mbaye Gueye Faye di si Sadaga. Loolu mënul ne kon wax xamu leen kii bi nu mu demee.
Moo génn wax ko daam seen.
Non, est-ce que problème bi noonu la demee tamit? Dagga génn Mbaye Gueye Faye ko doon siis.
Waaw, neen.
Waa léegi man fekke bu ko xam nga. Mënu ma ne Dagga wax na dëgg, mënu ma ne Mbaye Gueye Faye siis ko, mais Mbaye Gueye Faye laa dama ni musuma ko xamee yooyu ndax nit ku baax la.
Dagga lu mu wax?
Dagga nit ku baax la. Dagga it xaw ma ko yooyu. Kon nag mënu ma ceex dara comme fekkewu ma ko. Su ma ko fekke woon. Xoola bu Mbaye Gueye Faye Yëguma dara.
Yëgoo loolu? Ak loolu li coow li.
Mbaye Gueye Faye ak Dagga, man xam lu ma soon dégg, li ma la wax yàgg na de. Ñu ne Dagga ak waa 5-5. Mais waxuñu ma Mbaye Gueye Faye de.
Moom mooy dem ba tey, bii mooy deuxième.
Ñu dajewaat feneen. Bàyyi li nga wax.
Mi ngi nii, mi ngi nii.
Anam?
Moo ngi nii.
Moo ko
Moo ngi nii.
Ku ko wax da ngaa réew mu ne.
Ñoom ñoo ko bañ jàpp dóor ko. Dem nga lii léegi.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ragal léegi.
Non, déedéet, ragalu ma.
Li nga wax dëgg léegi dafa.
Yàlla xam ne ragalu ma. Xam nga maanaam lu ma fekkul. Xam nga Dagga li mu taxaw, est-ce que Mbaye Gueye Faye wax na? Mbaye Gueye Faye wax na?
Non, Mbaye Gueye wax.
Non, waxuma la, dama ndax Mbaye Gueye Faye wax na. Non, kii dafa ni dafa ñëw mu lan ko.
Ñu yëg na ko même ma jig, même ma yëg quoi. Mu ne ko noonu da nga réew yooyu noonu ba coow am fa. Ba dagg dégg naa xeex na, dóor nañ ko fa dóor yu métti sax.
Dagga lañ dóor. Waa léegi xaaral. Léegi Dagga lan la def Mbaye Gueye Faye?
Yéeg la bëggoon def, mu ne ko xaaral.
Léegi après?
Men da koo xaw a xeeb.
Waaw, mun ko xaaral.
Waaw.
Après léegi?
Coow am, werante am, dóorante am, Mbaye Dieye Faye làpp.
Ah, kon Dagga xaaral bi da ci gis boppam quoi. Mais pourtant nag bu doon maa Dagga ma xaar rek comme yëfu jàmbur la. Man loolu laa ci xam de, bu doon man la ma xaar rek. Du ma ci xulloo, du ma ci xeex. Aaru léegi bi jarul xulloo, jarul xeex. Xaaral ma xaar. Heure boobu ma yégalee ma yéeg, boo ma yéegul ma dem ñibbi. Mbay moom kaay ma wax la benn affaire. Xaw ma problème bi nu mu demee ba demee ko ba demee ko. Mais Mbaye Gueye Faye melul noonu, man xaw ma ci moom loolu.
Day déranger Mbaye Dieye Faye, est-ce que mënuñu jàpp loolu?
Non, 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 Mbaye Gueye Faye Dagga rakam la. Non, non, xaaral, Mbaye Gueye.
Dafa mën li muy def, bu yéegee ci kaw.
Non, Dagga kenn werantewul li muy def, du ko mën. Mën na fecc, mën na wax. Yaa ngi dégg, ba pare mën théâtre, l'homme 12, l'homme 13 métier la. Mais Mbaye Gueye Faye magu Dagga la. Yaa ngi dégg, xëy na seytaane moo dugg seen diggante. Moom Mbaye Gueye Faye nga naan benn la mën. Mbaye Gueye Faye di monument nga naan benn la mën. Mbaye Gueye Faye ñun li ñuy def ñun ñëpp moo ñu ko dàq. Ci ñoom la ñuy royee ba àgg fi ñu àgg ñun ñi, parce que ñoom ñoo xàll yoon bi. Bokkul de. Mais li ma la mën a xamal mooy Dagga rakkam, rakku Mbaye Gueye Faye la. Mbaye Gueye Faye magam la. Xëy na amaana tey jii seytaane moo ñëw rek. Ma bëgg nag Dagga sax ci wàllu boppam moom laa bëgg moom mu wàcc moom. Histoire am na, dëgg la. Génn na wax. Am na problème bu amoon, moom mu dem ci Mbaye Gueye Faye moom Dagga, wala bu dikkee mu ànd ak moom ba ci Mbaye Gueye Faye mu jéggalu Mbaye Gueye Faye, ndax Mbaye Gueye Faye magam la te kilifa la, nit ku baax la. Non, déggoo li ma la wax, man Dagga bu ñëwoon waxtaan ceeg man dama naan ko kañ dem ba ci Mbaye Gueye Faye nga tuubal ko ndax sa kilifa la. Non, man damaa gisul Dagga nekkatul Thiès, Dagga nga Dakar de.
Non, woo naa ko léegi mu ne mi ngi Thiès, daf feebar, est-ce que nekkul looloo tax?
Lu ko daal? Ah, kon dóor yi métti naa, mais xanaa Mbaye Gueye Faye.
Nee na gars dañ ko doon sot tamit nee na.
Mais Dagga xanaa vidéo yi dañu dóor ko.
Dañ ko doon sot de.
Kon Dagga dee na. Eh, mais Mbaye, ah, mais monument, mais Mbaye Dagga nu mu
Ay peeg ak yëpp.
Mais yow Dagga dee na ko ay peeg. Mais Dagga Non, ay li nga wax a neex.
Na ngay ree daal.
C'est que Dagg muy dóor mu feebar nii. Oh, mais Mbaye, gars yi déconné nañu, ah, parce que waruñu woon dóor Dagga ba mu feebar de. Parce que Dagga Thiessois la. Fi mu ne Thiessois bu feebar, Thiessois yëpp lay jàpp. Fi mu ne sama yaram bi sax nagam na. Tuuru Dagga yi man ta maa jàppale. Mais ñuy ñaan jàmm am.
Mais sa diggante ak Ousmane Sonko bala ngaa.
Ousmane Sonko man.
Men.
Ousmane Sonko xamante wuñu de.
Ñu gis nga def vidéo di ko baal.
Xamante wuñu.
Baalu àq di wax ne
Waaw.
Ah, mooy temps yi ñu waxee affaire Adji Sarr ba.
Baalu àq gi.
Waaw, damaa waxoon. Ñi waxoon bëri na leen ma wax nga. Kii wax, ñëpp a wax. Wuy ma, ñun ñëpp waxoon Ousmane Sonko ko def. Ñun ñëpp la woon.
Mais yaa
Après ba preuve amee, waaw, ba preuve amee laa jéggalu. Wax naa dëgg di. Nee nañ du Ousmane. Yi fi xew yëpp Adji Sarr wax ko fii. Te naan man dama doon kii, man kii laa woon rek. Wala yëpp daal gis nañ ko. Ñëpp a ngi seetaan, ñëpp a ngi dégg, dofu ñu jëla jàpp leen. Yow mi
Mais Dame, kañ nga tapet, Dame?
Maa tey.
Ah, dama bëgg a xam kañ nga tapet.
Du ma tooñ. Wala damaa tooñoon, damaa tooñoon et damaa tooñoon, damaa toog jotaay bu nekk naan Ousmane Sonko mii. Li tax ñu jiñ ko lii mooma de. Lu ne wax naa ko, mais ba ma demee ba gis audio yeeg gars yi bu wàcc suuf ne nii du noonu tere bi effacé wu. Ma teel a jéggalu. Ça va muy teel. Patriote ah, ku ma door ma door la. Mais damaa tooñ. Boo tooñee da ngay jéggalu balaa dara xel, parce que xamante naa xamal dara. Bu ëllëgee Yàlla mën ñaa yërëm ñëpp, mais Ousmane Sonko boo demee foofu ñun la yow yaa ma waxoon lii.
Kon nga gis ne affaire dafa commencé.
Ñu tëjil la àjjana ngay dem ba dugg rek wax Ousmane ba yóbbu la sa lakk ga foo jëm. Balaa caa nga teel a jéggalu fii Ousmane dégg ko jéggal la.
Kon da nga jàpp ne Affaire dafa commencé leer quoi.
Ci pet. Comme yow fan la affaire toll? Xam nga ci fu affaire toll.
Waaw.
Mais ah déet, oui ma nit ñaa ngi àtte seen bopp.
Nan la ñuy àttee?
Ah, audio yaa ngi fi tëddi. Nit ñi wax. Li nga dégg ma dégg ko. Ci loolu laay sukkandiku. Ci la ñuy sukkandiku rek. Man daal jéggalu naa ba pare rek. Ah non, xaw ma waaye daal ñëpp a ngi dégg rek. Waaw, fi ne nii moom xoola wuy ma jéggalu daal la war. Ousmane daal waxoon naa ko loo xam fekk ma ko lu wóoru ma woon. Ma jëkk na jéggal ma.
Mais lii nii taxul Ousmane Sonko baal kenn, est-ce que doo tuur ay xéewal ndax moom lii?
Tuur ay xéewal ci jéggalu kese. Mel ni ku ñu jam. Tuuru ma benn xéewal. Ousmane jéggal ma rek sans xéewal, sans tuur xéewal.
Mais bi ngay wax loolu, est-ce que gars yi waxuñu leen laa fay moo tax nga génn def?
Non, man kenn du ma fay. Kaay ma wax la benn affaire, man kenn du ma fay. Dama jéggalu rek na tooñoon naa jéggalu parce que tooñ baaxul, loolu kese la. Mais kan moo may fay pour lan? Ah mais Ousmane Sonko nit la ko man rek ba tooñ moo baaxul rek. Mais tamit gayen am na yoo xam ne man du ma ci àgg ak kenn nag de. Ah, damaa mën a xeex te damaa mën a do bu ma la rokosee ni ñu koy waxee de bii ay percute daa ngay jàll de. Dama lay wax. Wuy ma na ma benn garde corps kar naan da ngay jéem a kii du xool karaté carte ceinture yaa tànk. Wuy ma taxaw la coow laa mën de.
Amoon nañu mbégte ak contentement
bu ma sotti glace.
Amoon nañu am mbégte ak contentement vraiment.
Ay vélo yu amul lumière heure bi ñu koy daw sama koñ a ngi nii.
Te koñ a ngi nii. Daam, Daam lay tàggatoo.
Ah, xanaa di nuyu borom mburoog ton bi. Moom mi nga xam ba ngeen yegsee xiif xaw leen a rey ci moom ngeen jaar ci mburoog tooma demul leen fenn jënd fay hamburger, jënd leen sandwich, mburoog ton ngeen fi lekk ak ay fataaya nay leer defal leen ko promotion. Te paa ngooñ a ngi nii may xamal gars yi ne leen may paa ngooñ aar bi doxul léegi ngooñ laay jaay di dem ay jawbe di jënd tiir. Léegi nag dafa am benn événement boo xam ne yéen dama leen ci invité mu war a am le 27 incha allah. Ma war a bëggal samay soppe, bëggal samay fans, di ko def fii ci sama bayal bi ci koñ bi le 27. Jël ko nag teg ko ci loxo yi ki nga xam ne mooy Moussa, sama xarit bi Moussa Sow, nga xam ne moom mooy moom mouvement bi nga xam ne mooy xale du fawee dëgg, ndaw du fawee dëgg. Kon nag mouvement boobu lañu bëgg a taxawal samp ko ba àdduna xam lan mooy loolu. Léegi nag ma ciy invité ñëpp, di ci invité ah ki nga xam ne mooy sama xarit di DG AIBD muy monsieur Ablaye Dieye, moom mi nga xam ne maanaam fi mu ne ah mi ngi toj dëkk bi de. Ablaye Dieye di doxal lépp Thiès, kenn jéppiwu ko, ñëpp jàpp ko, jeunesse bépp topp ci ginnaawam, muy dimbali ñi ci hôpitaux yi, ñi ci prison yi, di dimbali ñi nga xam ñoo nekk ci daara yi. Kër yi manqué dépense, kenn manqué tul dépense ndax Ablaye Dieye Thiès mi ngi koy doxal na mu waree. Kon nag gàcce ngalaama. Talla Sylla sama xarit boobu, kooku dama ko fàtte ci àdduna. Déedéet, déedéet, Talla Sylla laa dul fàtte sama àdduna man. Talla Sylla maanaam wuy ma, Talla Sylla mayu ma avion, mayu ma kër, mais gis nga taali bi gi nekkoon ci moom ak jàmm ji ma mayoon may ko àdduna bi yëpp. Talla Sylla du ma ko fàtte de. Cheikh Kanté, Cheikh Kanté xanaa moo ko fu dama ko tudd ba fi mu ne mu booy ci nopp nit ñi. Cheikh Kanté mi nga xam dama ko fente, Cheikh Kanté mooy décanté du escanté, léegi moom laay fréquenté. Nga ni ma tuddatuma ko. Chéri Ami Diawar kooku fu ma dem tudd ko, barke Mouhamed. Waxuma la fii ci caméra yi rek, damay dem ci ay Amérique sax ci ruq yi naan xoolal fii Cheikh Kanté ko defar, xoolal fii nangam sax ay ñoom docteur Ndiaye. Ñooñu du ma leen fàtte, du ñu may fàtte. Dafa am fu ñu jaar man ak ñoom. Cheikh Kanté premier oto bi ma njëkk a dawal voiture, waxuma la engin de voiture, Cheikh Kanté moo ko jëlee jox ma ko bu bees tàq, 0 kilomètre. Kooku su ma duggee voiture sax sama xel tey dem Cheikh Kanté, ndax voiture nga ak ay ponoom. Cheikh Kanté kenn du moom, di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm. Mor Gueye sopp na bi mi nga xam tamit mi ngi may jàppale, jàppale jeunesse bi, bëgg ñëpp. Ah, maaleykum salaam. Wuy li yaa ngi dégg Mor Gueye sopp na bi Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, kontaan ci moom bu baax. Waaw, ñu ngi siyaare Fall. Foo jógee ne entraînement ba dugal nga bi Mor Gueye sopp na bi di nit ku baax, di jàppale jeunesse bi, moom it di yóbbu ay nit ay màkkaat fu ne lay yóbbu nit ñi. Kooku Yàlla na jàmmam yàgg. Di leen sant yow, di la sant, di leen sant, di leen gërëm, kontaan ci yéen. Kenn du yéen ci mim réew. Xoola ku bëgg a wax ñëpp déglu la. Mba bu ma laaj ba bu dégg, dama koy gént, dama koy gént. Bàjjan nga xam ne xoola wuy ma, damaa teg sama biteel fii, voyagé ñëw fekk mu këppoo ko, ma bàyyi ko mu ñëw, ma jël deset ba tey. Foo ko déggee dafa xawul kii léegi ah maa nangu biteel du nitu dara, tekkiwul dara. Te xoola loxo yi gàtt yi noonu la mënee añ. Boo ko invité añ dootoo ko dolli de. May gërëm sama rakk ji Assane Camara mi, waaw, vraiment di kontaan ci moom. Carax yi ma sol nii moom ma ko jox sànq ci place am. Tànku neen laa def, xam nga man moom dara safuma, man damaa weex tàll ngi ni sanguwuma te damay toog ay 3 jours du ma sangu. Loolu mooy sama problème, moo tax maa ngi waxut sànq ba léegi. Mais gënuma laa weex de. La dara xool ko moom fa mu féete ak ay tànkam yu bula li kenn mësu koo gis. Mais kontaan naa Maas, jërëjëf. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Ma leen xamal ne yéen ami téléspectateurs yi ak internet yi, dem leen démb vidéo bu bees bi sa loxo sa poche génn na, daw li ngeen seetaan ko. Ah, le 27, waaw, mooy kii bi ci laay ko ngénte. Waaw, moom mooy ngénte kii bi, album boobu ci album loo ci topp, ci album la nekk. Eh Moussa Sow yaay parrain bés bi le 27 fii. Ndaw du fawee dëgg.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV ak Dakar Live, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Nee naa leen moom ndaanaan la, am lu bari li nga xamante ni def na ko fii ci Sénégal ba kenn dootu ko mun a fàtte. Mu nekk suñu grand, nekk ku baax, di ko jaajëfal, di leen jox di daje ak keneen incha Allah, di jaajëfal Mass.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.